Ci Sénégal mu nekk ay yoo xamante ni buñ jàpp naa ne li ci ëpp solo, xale yi nga xamante amoon nañ yaakaar ci ñoom, tey waroon nañu mën a góorgóorlu ba seen yaakaar desaat ci biir réew mi, muy ci éducation, muy ci santé, muy ci transport, muy ci agriculture, muy ci leneen ak leneen. Tey jii foofu lañ leen doon xaar, te jàpp na fi ñu leen doon xaar tey ñoom tey en tant que gouvernement war a ñëw di liggéey njëkkee ci ay mboto yu kenn xamul. Jàpp naa loolu cuune la.
Est-ce que xam naa sama dernier laaj balaa Fallou dugg si, est-ce que doonul ne am réew bu fekkee comme niñ ko waxee dafa jaxasoo, lu bari yàqu fi, ndax comme niñ ko waxee ñu koy dégg, réew mi jaxasoo yàqu, ñi fi nekkoon, yéen ñi fi nekkoon sax laay wax, ngeen tasaare ko, jël xaalis bi ku nekk dugal ci sa poos, ñenn ñi tabax ci kër, ñenn ñi jël terrain yi, lépp lépp ngeen dajale ba pare làqatu, ba pare wëlbatiku bàyyeekoo réew mi nga xamante ne si ci comme niñ ko waxee dafa ràpp. Léegi nag bu koy jubbantee ko defar, kenn ku ci nekk yële bu googu muy def ñiy rot day bari quoi. Léegi nag est-ce que du jafe-jafe yi rot googu ñu gars yi kenn ku nekk bëgg la nga meetu ci loolu?
Man de sawar naa ci bépp nit boo xam ne toppoon na ci gouvernement Macky Sall, mu leer ne kii sàcc na alalu askan bi. Man jàpp naa ne lii sama xam mooy lu ci yoon santaane war nañ koo def ci moom. Ndax lu ñëpp bokk, kenn du ko ndar gàjjoo dem yoonam. Commencé ko nag ca président Macky Sall ba ci ki mu mujjee nommé, moo xam muy ministre, moo xam muy directeur, moo xam muy korom PCA, moo xam ku mënti doon. Képp ku sàcc alalu réew mi te ñu xam ko, jàpp naa ne niñ def Jéggi Jóob war nañ ko mën a def. Jéggi Jóob de dañ ne woon 100 millions lañ koy topp lañ waxoon. Ñuy dem di dem di dem en tant que jigéen, ñu tuumaal ko lu toll noonu. Jàpp naa ne buñ gisoon ci moom, buñ gisee leneen leneen loo xamante ni góor def na ko, war nañ ko mën a woo mu ñëw taxaw leeral. Mais waxi kese nii moom, man gisuma ko.
Waaw, xañ na
ñoom nag Yàlla suñu borom dogal na wax lañ baaxoo. Jox nañ leen li nga xamante ni mooy président de la république, jox nañ leen assemblée, jox nañ leen lépp, ñu te ñooy lépp. Ngir Yàlla yonent bi, nañ liggéey jëmale réew mi kanam te ba wax ji.
Ok, nañ liggéey jëmale réew mi kanam te bàyyi wax ji. Dana gën a leer ci kanam tuuti parce que wax na fi ay jiiñaate ca kaw ba ci suuf, te ñun gis nañ fi liñ fi defoon Karim Wade, dañ koo wàccee wàcce ba ci suuf, liñ fi defoon kii di Khalifa Sall, dañ koo wàcce wàcce ba ci suuf. Kon nag day mel répétition day am, te am na lu mu wax lu am solo ci képp koo xamante ni si dañ laa tuumaal ba mu feeñ ci yow, nañ la jàpp.
Nañ la jàpp.
Te président ba léegi dinaa duggaat foofu buñ fa egsee.
Maa ngi lay xaar.
Dañu fi egsi. Jërëjëf sëñ Moustapha. Waa Serigne, mais déclaration générale politique bi nee na gisoo ci lu am solo. Ke am réew bi ngeen ko fi bàyyi, dégâts yi bari woon na, ñu ne jël alal réew mi bari woon na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que ci 9 weer war nañ fee mën a tabaxaat Sénégal bu jaar yoon boo xam ne liñ fi digge woon lépp mën nañ ko fee def ak dégâts yi ngeen fi bàyyi?
Xam nga ci juróom-ñeenti, ñoom waxuma la ci 9 weer, mais ci 5 at yi nga xam mooy seen mandat, mënuñu fee tabax Sénégal.
Lu tax?
Ok, gis nga am réew boo koy tabax, day fekk nga xam ko. Pouvoir lu garaaw la, bala nga cee mën a wax lu bari da nga koy dund xam ko. Man dama gëm ne tey waxuma la ci 5 ans, mais seen bu leen Yàlla mayaatoon ñu dem élection ñu gagné ko am deux mandats sax mënuñu cee defar réew.
Waaw, expliquer loolu.
Ndax li tax mënuñu ko mooy Li tax mënuñu ko mooy ñoom dañ ne ay nit dañoo sàcc alalu réew mi, mais doole état xajut ci poos.
ñu mën a comprendre.
Ñoom buñ bëggee xam ñi sàcc, balaa mat 24 heures war nañ ko mën a xam. Te ñooñu bu fekkee ne xam nañ ko, mais jaadu na Sénégalais yi xam ne ñii kat bi ñu leen joxee fi diw ak diw moo doon sàcc suñu alal.
Mais est-ce que amul ñu daw génn réew mi?
Dama ne
Biñ commencé signaler ñi sàcc rek.
Léegi lu tax mënuñoo def mandat d'arrêt?
Non, bu fekkee ne ministre dafa am fooy jaar.
Ba ci haute cour de justice bi ñuy
Mais dama ne ak fu mu mën a jaar rek, fu mu mën a jaar.
tabax. Parce que yooyu foog mu jaar assemblée, jaar haute cour de justice.
dama ne Assemblée ñan ñoo ko moom?
Non, ñi ngi doog di installer assemblée bi.
Bi
Ça fait juste un mois.
Voilà.
Installé nañ ko cour d'appel bi.
May ma ñëw.
Ci procureur Aliou Ndao.
May ma ñëw. Un mois bi dafa yàgg. Xam nga tax mu yàgg? Ñoom bi installé assemblée, ñoom ñoo am majorité. Su fekkoon bëgg nañ yëf yi leer te li ñuy wax, man li ma gëm, bu fekkee li ñuy wax ñoom am nañ ci preuve yu leer pour maanaam li nga xamante ni fi la ñu war a mën a jaar ba jàpp, waxuma la pour ministre bi de, ba jàpp ki nga xam moo fi nekkoon président de la république sax, war nañu ko mën a indi ci 48 ndax xam nga tax gis seen député yi, xam nga lu ñuy xaar?
Mais si
Ñu ne dañuy wate loi sàngam, ñu toog nelaw ba seen xol seet du ñu yëkkati kese.
Waaw, mais loolu moom du mbañum Sénégal.
Waaw, d'accord, moo tax nag man leen un mois bi ñu may dafa, un mois bi dafa yàgg.
Waaw, mais ci Président haute cour de justice, muy président Aliou Ndao.
May ma ñëw.
Bi ñu ko génnee, ñoom nee na Defar nañ dossier ba yóbbu ko Waaw.
may ma ñëw. Dañ ne daa am ñu daw, dañ ne daa am ñu daw. Mais ñi daw, fu ñu jaar?
Non, mais ñi daw bi ñuy dem kenn yëgu leen.
Fu ñu jaar?
Fu ñu jaar?
Ci aéroport bi lañ jaar jàll.
Am na ñoo xam ne jaaruñu aéroport.
Jaar?
Am na ñoo xam ne Gambie lañ jaar, ñi jaar Mauritanie.
Dama ne Buñ doon jaar laax ci biir suuf si di pële ci suuf fañ jëm.
Waaw.
Ñoom buñ leen bëggee jàpp, mën nañ leen a jàpp. Samuel Sarr bi mu wàccee, bi ñu koy jàpp, fu ñu ko jàpp? Ci aéroport bi lañ ko jàppee.
Waaw.
Jeex na. Ñi génn ñoom ñoo leen gën a xam ne génn nañ.
Waaw, mais bi
ñoo leen gën a xam ne aussi itam ñu ngi ci fi ñu jaar ba génn.
Waaw.
Léegi ñi génn ñoom. Maanaam dañoo bëgg te ñëw Sénégal wala dañu bëgg dañu dem dëkk foofu wala?
Ci foofu.
Ah, man de wax dëgg Yàlla xaw ma ndax xaw ma ndax miti, waaye man ndax en tout cas Sénégal laa bëgg a dëkk man, Serigne.
Ah, léegi yaa ngi doon wax ci wàllum Jakarta maan ñu di leen immatriculer pour mën leen a ràññee. Sénégal yëpp jóg ne loolu lu rafet la, lu baax la. Ma gis ne même Jakarta maan yi, ñenn ñi nga xam ne bëgg nañ lu jub dañ ne baax na, parce que li tax ñu ne baax na mooy agression bi dina wàññeeku, buñ sàccee sa moto boo ko déclaré dina mën a feeñ, ak leneen ak leneen ak leneen. Mais yéen waa APR yéene ne dañoo ñëw taxaw pour humilier xale yi. Est-ce que ñiy kaas nii naan waruñu koo def, du ñoom ñoo nekkoon ci mbedd mi di agressé?
Xam nga, man xaw ma ko agressé ak ko agressé wu, ndax man moto musuma agressé te ñaanu ma ko Yàlla it. Beneen bi topp mooy mutation yi lu baax la, kenn waxul, kenn néewut lu bon la. Man boog néew ma lu bon la, lu baax la. Ndax benn da nga tey buñ sàccee sa moto, da nga da boo jaaree fa nga war a jaar, suñu borom mën naa dogal mu feeñ. Buñ la agressé yor moto, Yàlla mën naa dogal nga xam kan moo ko def. Mais li ma gëm ba gëm ko mooy mënoon nañoo dawal yërmande gu bari ci diggante ñoom ak xale yi. Ndax benn, su fekkee da ngay miite ba pare, ñu laaj la permis, laaj la assurance, nga war a mesure, yaa ngi dégg baax, yooyu yëpp lu am solo la. Mais gis nga tey secteur boobu noonu dañ ko war, dañ leen a war a protéger. Xam nga tax war ñu war a leen protéger? Mooy gis nga bu ñu yaafusee tuuti ba lii nii ëpp ñuy doole, ëpp ñuy loxo, tey ñeneen ñu dëkkul ci réew mi sax mën nañoo ñëw dugal ci seen biir loxo. Ma gëm ne tey man li ma gëm, waroon nañ ko mën a gën a oyofal, wàcc ci bu jàppale leen ci bu baax a baax. Tey 5 milliards yi ñu génne nii naan détourné yi, mais pourtant détourné politique yooyu noonu, am na ñoo xam ne nekkuñ ay détourné politique, mais ku leen gën a sonn ci projet bi amul. Mais nañ ko dugal ci secteur transport bii ñuy wax. Nga xamante tey ci jëm bopp, maanaam ku foo dem di mité gratuit lay doon, amul lenn luñ lay laaj. 100 francs duñ la ko laaj.
Waaw, mais est-ce que Serigne, net circulaire bi génn démb ak tey nii di circuler ci affaire yu moto Jakarta yi, liir nga ko wala gis nga ko?
Non, xam nga bu fekkoon ne émission bi dafa jiitu loolu, boo ma ci wooyee dañuy mën a wax ci li ngeen démb. Mais man li ngeen démb déggaguma fenn fu ñu ko appliqué. Kon man loolu mënu ma cee wax. Waxi kese moom mënu ma cee wax, mënu ma cee sukkandiku ne lii mooy am. Waaw, bu fekkoon nag dafa génn ci jëm boppam ñu jëfe ko, mu génn démb ci minuit. Tey bi ñu xëyee 8 heures 9 heures ñu commencé ko doxal. Tey boo ma ci laajee mën naa wax, mais waxi ñoom moom wax dëgg Yàlla seeni wax lu mën a ci du ma ci tënk.
D'accord, léegi ñi ngi wax ba léegi ci problème Jakarta maan yi. Xam nga sànq wax nga fi ne kii dawal Jakarta ñu wax ko mu majeur, donc am na ci ñoo xam ne bi ñuy dawal Jakarta ay mineur lañ. Te ñu gis ne conducteur bu mu mënti doon dañ la exiger nga yor permis. Loolu même moto bi bu amul carte grise, yow chauffeur bi deux roues bi am na permis A, am na permis D. Lan moo taxoon léegi ñoom ñu xamoon ne quelle que soit la situation dañoo war a am permis te utiwuñu woon permis? Permis moom mayewuñu ko, da ngay dem fay wala nga dem passé ji ñu may la. Léegi lan moo tax léegi kon ñuy indi coow bi?
Xam nga daal li ma la ci wax mooy yéen journalistes yi.
Waaw.
Dafa am ñenn ci journalistes yoo xam jàpp naa ne fi ñu jaar ak seen mbokk yi la ñuy daw.
Waaw.
Ñoom lu tax ñoom bi ñu dem bi ñu ñëw di laaj réew mi di expliquer projet bi, lu tax waxuñu woon Jakarta maa ne bu ñu jëlee réew mi lii fii la ñuy jëm, fii lañ jëm ak yéen?
Lu tax yéen bi ngeen ko yoree waxu leen woon Jakarta maa ñu dem uti permis?
Pourtant am réew Non, mais ma ñëw. Non, président Macky Sall di toog nañ palais, ñoom ñëpp toog, boobu Antoine mooy ministre de l'intérieur. Mu ne ko doxal leen yërmaande seen diggante ak ñoom. Ne Mansour Faye, mu ne ko waaw, mu ne ko li nga xam mooy problème mutation yi nga wax, na ngeen leen ci gën a jàppale te oyofal ko ci. Bañ fa jógee, Antoine boobu mooy nekk ministre de l'intérieur, recevoir na leen, woo ñi nga xam ñoo yor secteur bi yëpp ci côté boobu ci jëm boppam, waxtaan ak ñoom, jël ci ay matuwaay ba ñu def ko 12 800.
Mais boobu da ngeen a toll ci laajaat réew mi.
Non, du laajaat réew mi de. Yaa ngi dégg baax. Beneen bi topp, ñoom bu ñu dee laaj réew am réew, mboolem candidat boo xamante yaa ngi jóg, Di yëkkati sa loxo pour dem élection présidentielle, da nga naan dund bi su ma ko jëlee fii laa jëm, santé bi fii laa jëm, mbay mi fii. Mais pourquoi ñoom seen procès bi boole wuñ ci woon Jakarta ne fii lañ jëm? Gis nga problème mesure boobu ñuy wax, jàpp naa ne Sénégal réewum yërmande la. Sénégal du réewum fitna. Loolu laajee fitna, ci fitna nga ko yore. Man may ma ñëw.
Ah mais yéen bi ngeen koy jël 2012 ci fitna ngeen ko jëlee woon de.
May ma ñëw. Gis nga, maa ngi wàcc Yàlla suñu borom.
Waaw.
Sànq ki ma tudd léegi muy Galas Mbay, ñu gën ko xam ci Galas Mbato. Xam nga nu muy def? Day dem ut ay Jakarta, xool ñi nga xamante ni leer na mën nañ cee liggéey pour am dara. Serigne Touba xam na ne mu yëkkati jox leen ko. Xam nga Jakarta dañuy 6000 francs lay am. Xam nga lu mu lay wax? 2000 francs boo wàccee def ko ci kees, benn bi sa bopp, benn bi ci mboto bi. Su 2000 francs bi nga def ci kees gi matee 400 000, nga jël sa mboto jox ko xaalisam. Mais pourtant am na Non, liggéeyul boppam.
Kooku boppam lay liggéey. Non, service
créer emploi la. Non, baal ma, xamal tax muy créer emploi. Tey ji man gis naa ñu ko defal ñoo xam barki alxuraanu karim bi mu leen di jox moto, bu ñu añee ci boppam duñu reer.
Waaw, mais yow loolu muy def Loolu muy def, yow boo ko mënoon da nga koy def.
Te seen pap tollu situation. Mais ñun
Parce que da ngay créer emploi ba pare nekk un politicien.
Non, très bien.
Non, xaaral, lii lii c'est lii c'est national.
Comme que nag waaw, da nga di wax, da nga di wax. Waaw, da nga di wax la.
Acca.
Comme que moom du politicien, du dara, te mu ngi créer emploi. Mais ñun politiciens yi ñun kon war nañ cee mën a jiitu.
Lu tax yow def loo ko?
Non, baal ma ñëw, baal ma ñëw. Pour nga li nga xam ne, pour nga xam ne yemale ko ci dëkk bi. Barki dem ki mu ko mujjee defal Thiès la ko, Thiès ak Dakar la ko def.
Yéen bi ngeen nekkee ci pouvoir bi, yow.
Waaw.
Yéen nekkee ci pouvoir bi, lu tax yow defoo ko woon?
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Loolu dama ne.
Waaw.
Ñun bi ñu ñëwee ci pouvoir bi, li ñu waroon a wax, wax nañ ci di côté boobu, li ñu ci waroon def, def nañ ko.
De defu leen ci loolu de.
Ñun président Macky Sall, bi mu naan emploi, day créer emploi des jeunes. Xam nga ci lu mu ko créé woon? Ci mboto yi ñuy wax trois roues yi. Lu ci bari tey moo ko dugal ci réew mi. Touba Mbacké gi ak Mbacké, Touba ak Mbacké. Mën naa la ci limal ay kilifa yoo xamante ni li ñu leen ci joxoon kenn xamul nu mu toll. Pour ñu dugal ko ci dëkk bi.
Non, waxuma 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 problème Macky Sall président, moom def na li mu war a def, parce que président moom, li may wax mooy lu ko nit bañ bañ bañ, jàppal ne tabax na réew mi, am na fu mu jëlee réew mi yóbbu ko foofu.
Non, pour créer non.
Loolu moom man dama koy nangu. Waaw, d'accord, dafa
Dafa nañ ci tabax boo xamee ni tabax bu taxaw la de.
Waaw, mais fondement waaw, d'accord.
Maanaam dañ ko seen nii rek muy ñu defar nii rek nii.
Mais problème bi
Mais liñ ci def, dañ ne ku yi ku moom, loolu laa ko doon wax ci début bi.
Acca.
Parce que foofu dinaa ci duggaat. Parce que dafa wax ne maanaam même kuñ ci gis ba ne dañ lay jàpp. Parce que loolu danañ ci dellusiwaat bu baax a baax.
Waaw.
Mais comme que gars yi dañu wax ne maanaam ci biir tabax bi tey jii bu ñu la joxee 10 dërëm pour nga tabax ci njëgu 10 dërëm, yow da ngay tabax 3 dërëm foofu juróom-ñaari.
Ah, waaw.
Mais loolu lañ wax ne càcc gi foofu la nekkee. Léegi moom nee na kuñ ci jàpp baax na. Léegi kon moom yow man foofu sax dinaa fi dugg tuuti.
Waaw.
Ci loolu bu tey jii ñu jékki ci génn dossiers yi mu ne fàng mu leer. Ci ñoom ci leer ñi waxee ne leer na, mi ngi nii, justice bi taxaw daan ne Macky Sall moo fi def nangam, moo jël nangam, moo jël nangam, nangam ji la nangam lañ koy toppee, mandat d'arrêt international. Yow nooy réagir?
Man kuñ ci jàpp, buñ waxuma la sax ñu jàpp ci ay ñeent ak juróom. Buñ yëkkati woon benn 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 nit, buñ ko yëkkati woon ñu ne lii ci boppam, lii ñoom lii ñu wax ni nga ne li nga waxee ñoom ñu wax ne loolu mooy dëgg. Serigne Touba xam ma yëkkati sama loxo.
Non déet, loolu da nga koy dëggal yow. Parce que yow yow nee nga yow.
Dama ne Déggoo ma, dama ne la.
Waaw, acca.
Kuñ ci jàpp, mu leer ne kii dafa sàcc alal réew mi, lu ci yoon santaane war nañ ko mën a def ci kooka.
Waaw.
Ma ne la tey jii ci bopp moom buñ ci jàppoon kenn, ñu xam ne kii moo sàcc alal réew mi ci anam bii la ko sàcc, ma yëkkati sama loxo toog ni ma toogewaat fii, yëkkati sama loxo félicité leen.
Waaw, d'accord.
Xam ne ñi yéex nañ cee
Non de, dama ne xam nga damaa dégg ci sa biir wax moo tax ma dellusiwaat fii di la déglu. Da nga ne ñii seeni wax mënuma koo gëm. Yow mënoo gëm seeni wax, ñu ne la diw def na nangam nga ne
Mais bu ma indilee preuve wax kay looy weddi boobu preuve daa amul.
Ah mais xam nga yow booba léegi Booba léegi defuñ dara, ci wax lañ nekk, te fii ba 5 ans ci wax la ñu ne.
Buñ ma tegalee preuve ma gëm. Dama ne man maa ne la.
Modou.
Dama man li ma waxoon tey laa ko gën a ma wax, dama ne seeni wax mënuma koo gëm.
Waaw. Waaw.
Te seeni wax du ma ci tënku ci dara.
Waaw.
Mais lu ñu indi preuve mu teg, man mënuma cee dara.
Mais preuve yooyu da nga ko gëm?
Bu ñu indi preuve ma gëm.
Waaye léegi kon preuve yi ñu indi daan ne li ñu indi ci preuve ne moto Jakarta yi dañ leen war a identifier ci nii nii lañ ko war a doxalee, nga ne kon ñoom niñ ko doxee baaxul.
Non, niñ ko doxee.
Waaw.
Waxuma, dama ne niñ ko doxee.
Waaw.
Du yoon woo xamante ni si boppam mooy defar, moo lay mooy defar. Man dama gëm ne moto bu nekk war naa am, war nañ koo miite. Mutation bi nekkul que ne pour moto ñoom, pour ci ñoom la, mais da nga sàmm sa alal yow mi ko moom benn. Tey ñun ñi nga xam ñoo ñee ngeen ñi nga xam ñu ngi ciy liggéey danañ ko sàmm. Moto yi nekkul jakartamaan kese. Tey maçon bi nga xamante ni day dem di liggéey amu moto pour yaxanal digganteem ak fa muy liggéey wala loolu, kooku ci bopp mutation bi c'est normal. Ñaata moto lañ sàcc ci réew mi te ba nga ni feeñut? Tey mën nañoo sàcc sa moto fii suba mu romb lay daw te doo xam ne sa moto lañ sàcc. Oto sax dañ koy sàcc ci dëkk bi te du feeñ. Mais dana protéger lu baree baree bari, ndax tey ji ci bopp maanaam tey bu fekkee dañ koo muté mutation bu jaar yoon, tey fu ñu ko mën a sàcc duñ ko mën a carte grise boobu ci jëm bopp ñu ko muté.
Buñ ko dugalaatee feneen ba comité dana laaj leneen ak leneen ak leneen. Kon loolu ànd naa ci à 100%, mais dama ne waroon nañoo mën a dawal yërmande ci kaw xale yi. Dañ ci dawal yërmande, man foofu laa waxee.
Yow daal yërmande amu ci, mais yaa ngi xaar daal ku ñu war a jàpp, bu fekkee indi nañ les preuve da nga leen gëm. Kon daal preuve bu ñëw rek di nga ko mën a gëm, te pourtant ñoom ñi ngi indi preuve, yéen ngeen koy wet.
Ban preuve la ñu indeegul?
Ah, li ñu wax assemblée. Wax Non, dañ ne danañ def lii ak lii ak lii.
Lu ñu wax?
Daal di indi ensemble teg.
Danañ def, xam nga lu ko gën a gaaw?
Waaw.
Def nañ nangam, jàpp nañ ci lii, man loolu laa gëm.
Mais pourtant
Mais danañ def moom, wax dëgg Yàlla. Man moom
Wàññi biñ fi wàññi woon ci ceeb beeg suukar seeg yooyu, ba léegi yéen a ngi koy contesté. Te loolu leeroon na.
Coowal bul fi tudd suukar De, démb ak bët, démb ak tey lépp coowal suukar
Mais wàññi ko wutoon. Suukar wàññi ko, mais suukar yokkugul pourtant.
Léegi lan moo war a ñu ne ñaata tonne lañ stocké?
Waaw, non, liñ jàpp maanaam dañ ne commerçant yi ñoo wax ne suukar manqué na, mais waa CICES nee nañ, waa compagnie sucrière sénégalais ñoom nee nañ suukar manqué wul.
Mais léegi lan moo tax yéen ngeen bëgg a dëggal ñee weddi commerçant yi, te commerçant yi ñoo jël seen xaalis commerçant yi ñoo jël seen xaalis di ko ci def.
Déet, non, man weddiwuma dara, man dama lay laaj man Déet, dama ne
Ñun bu ñu xamee suukar, bu ñu xamee suukar tey, suukar boo ko doo ko jëndee ci bitig bi jàkkaarloo ci nga dem jëndi suukar.
Moom laa Dama ne la man nee nañu.
Man bitig bii di jaay suukar laa gën a gëm ñoom ci seeni wax.
Kon kay loolu moo tax man laaj la loolu nekk ci li nga xamante ni si ñoom buñ demoon ba génnewaat yéen preuve yooyu, ndax preuve yi di nga ko gëm laa wax man, ndax di nga gëm preuve yi?
Man daal buñ indee preuve yu wér.
Waaw, nooy xamee preuve yu wér?
Ankay.
Ci ñoom.
Ankay.
Ki nga xam ne wóolu woo ko, gëmoo ko, mën
baal ma ñëw, baal ma bu dee ci côté ministre yi.
Waaw.
Mën nañ ci am preuve bu leer boo xamante ni ñëpp danañ xam ne ak loo ànd ànd ak ñoom, da nga xam ne lii mooy dëgg. Waaw, ndax tey ñëpp ne dañuy toog ci seen kër rek génne budget sàngam ne nañ dem. Budget buy génn am na fu muy jaar. Ministre bi am na lu ko ci war, daasu ministre bi am na lu ko ci war, fa mu jëm xam nañ ko. Bu dee ci côté emploi des jeunes bi ñu doon wax ni tey, bu ñu doon jël tey ay bu ñu doon jël di fay, ministre bi am na fu muy jaar. Dana jaar, dana daas bi dana ci am wàll. Bu dee emploi la ñuy créer, mairie ba fa nekk ak fu mën nekk ci gox bi dana ci am wàll. Loola nag buñ ci indee preuve kane lii kat 1 milliard la waroon doon, mais xool nañ ko mu nekk, ñu def sous facturation mu nekk 2 milliards. Dañu xam ne ministre bi moom am na fu mu jaar ak daas bi.
Kon yow fu nekk nii jàpp nga ne wax ji ñu waxagun ne am na ci ñoo xamee ni defoon nañ ay surfacturation, yow sam xel mi ngi xel ñaar ne war naa mën a nekk?
Non, daa war a leer.
Non, sam xel mi ngi xel ñaar ne war naa mën a nekk. Comme que Ah, gëmagoo ko.
Non, góoma loolu. Déet, gëmaguma.
Ah ok, kon baax na Fallou aca.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen a jaar foofu rek jokkoo ak suñu responsable bi tey di Serigne Diop, nekk responsable APR Touba Mbacké. Dañuy wàcc nag dugg suñu dëkk bi. Parce que suñu dëkk bi dañoo am ay député yoo xam ne dañuy taxaw assemblée di ñu kaasal. Ñu jël ci non, di ñu kaasal.
Kaasal la ñu de.
Det dañuy kaasal.
Li ñu
Parce que li ñu kaasal mooy suñu dëkk bi dafa am insécurité. Ñu jël wax jooju tourné ko ci yeneeni kàddu.
Non, loolu boo ma ci laaj da nga koy waxee ni mu ko waxee moom.
Dafa wax ne Touba dafa am insécurité bu fa nekk.
Waaw.
Wax ne civil munta yar moroomu civilam, mais loolu dëgg la?
Non, man defuma dëgg.
Waaw, lu tax defu la dëgg?
Ok.
Na ko defal ñu téléphone bi.
Xam nga Lu miti miti.
Léegi nañ njëkk ci insécurité bi doog di ñëw ci civil munta yar moroomu civilam.
Waaw, ci laa jëm ci laa jëm, ci laa jëm ci laa jëm ci laa jëm. Gis nga Touba ak Mbacké, problème insécurité jàpp naa ne du wax. Xamal tax du wax. Gis nga escadron bii nii, buñ toogoon ba 3 heures du matin, ñun ñi nga xam dañuy dox ba ay minuit, ay 2 heures du matin, chaque jour nga dajeeg ñoom ci mbedd yi ñuy patrouille, di ay jàmbaar aussi itam yoo xam jàpp naa ne ñun dañ leen a war a sant, féliciter leen. Touba problème sécurité du wax. Liy wax ji moom bi mu bëggee wax te am ñum ciblé pour wax ak ñoom, dafa waroon a jël ay responsabilités am, tudd direct wax ko, mais bu mu ne insécurité.
Waaw, mais man ma jàpp ne insécurité ak worma bokkul. Insécurité bi mooy agression yi am ci biir Touba, xale yi ñuy sàcc, fosse perdue yi ñuy def ci mbedd mi, xale yi di ci dox di ci dugg ak yeneen ak yeneen. Loolu lay wax insécurité, parce que bu ñu jëlee yenn exemple ci marché bi, yenn saa nga dégg ñu ne am na benn gang bu dugg ci marché bi, dajji na magasin yi, jël nañ ko def noonu, ñu ngi leen di topp, mais heureusement caméra de surveillance bi. Foofu la ñuy waxee insécurité. Insécurité nag ak worma jàpp naa ne bokkul, sëñ Diop, yow tam.
Dakar amul agression de.
Hein?
Dakar amul agression.
Non, Dakar capitale la.
Non, dama Touba mooy lan, deuxième ville.
Bokkul, bokkul. Waaw, mais bokkuñu.
Waaw, mais bàyyil ma ñëw.
Acca.
Dama ne tekk di la déglu.
Acca.
Bu dee agression, Dakar lépp.
Waaw.
Bu dee pour dajji, waxuma la marché sax de saraar ngay dégg ñoo marché nangam dajji nañ ko. Mais da ngay fekk kër wala entreprise bu mag wala bitig bu mag, ñu ñëw dajji ko dem.
Waaw, mais Touba la kaasal.
Te waaw, baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Mais waxulul député Dakar ñooy waxal député Dakar.
Non, baal ma ñëw, baal ma Baal ma ñëw.
Acca.
Bu dee ci côté insécurité, dama ne kon foofu loolu ne xam nga, gis nga jëmm jooju, Yàlla baax na sax ba tuddoo turam, mais man du ma tudd turam ndax nawloo ma ko.
Ah, ndax lan?
Waaw, laaj ma lu tax.
Waaw, ndax lan moo tax ma laaj la ko?
Ok, gis nga ñun, politique dana maye pouvoir waaye du maye judd. Politique dana maye pouvoir lool waaye du maye judd. Ma gëm ne bu la suñ borom suturaale nga juddoo fi nga war a juddoo, bokk fu baax, bokk foo xam ne tey mën naa ne ci fi ngay yeewu ñu bari bëgg nañ faa bokk. Boo tàllalee say loxo tafli leen ñu raayoo dem. Tey man su ma tafli, am ñoo xam su ma leen taflee bu ñu xëyee dañ may porter plainte. Te yow boo taflee ñu raayoo dem. Am na kàddu yoo xamante ni si war nañ koo jomba dégg ci nitu Touba mu di ko wax. Gis nga ci côté civil boobu mu doon wax, du yor moroomu civilam. Gis nga ñi nga xamante ni si ñoom ci boppam moom fal dem na fa di jéggulu, muy les comités de Baye Fall.
Dem na fa.
Dem na fa.
Xaw mën nañoo xam kañ la fa dem.
Non, image bi jàll na, jàpp ma date bi, jàpp ma suur bi, mais dama ne la ba mu fa demee di jéggalu, moom xam na ne ñooñu ku leen defi civil yaa leen defi civil, waaye kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha defu leen ay civil. Te gis nga politique, damaa gëm ne kenn ku ne mën nga ko def, mais war may dëkk bi ak li nga xam mooy suñu tarixa yi, lu ñu war a respecté waat la, lu ñu war a joxaat cër la. Article 80 bii ñuy wax ci président de la République wala ñu ko wax ci premier ministre wala ñu ko wax ci ministre bi, lu ñu war a jagleel ko ci ministre Serigne Touba la, Alaaji Malick, Baye Niass, Maam Abdou Aziz, ñeneen ña ñeneen ñooñu mag ñu baax ñooñu. Nañ politique te bañ a dugg ci comité ci religion yi. Gis nga Touba biñ koy gor.
Jaaroon ngeen fi de.
Dama may ma ñëw, Touba bi ñu koy gor, Touba bi ñu koy bi ko Cheikh Rafal di gor, maam yi ñëpp a ngi fi woon te gorloo wuñ leen ko woon.
Ak a wóor.
Cheikh Ibra Fall moo ko gor tey ba tey man ak moom ak maam yi keneen ak keneen mën a gàddum néeg ñëw dëkk. Cheikh Ibra kan moo ko ëpp war ma ci Sëñ Touba? La preuve, depuis bi ñu leen joxee ñoom war may Touba yi ak léegi, ñooñu mu tuddee ay civil, ñaata lañ fi jàpp ci ay nit ñoo xam ay ñaawteef lañ doon def di ñëw ci dëkk bii? Ba bërki Dembo Ndiaye, ñaata lañ fi jàpp ci yàmba ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ay jàmbaar lañ.
Gis nga ñooñu dañ leen a war a jox cër Te génne leen ci caaxaan yi, génne leen ci lu ñàkk fayda yi ñu nekk.
Ak wér.
Njëkk nañ fee wax loo xamante ni si lu ko gën a nekk dëli amul. Dem na fi ba ne man ceddoy doomi ceddo yi ma gënal ñoo ma ñi ma jaxasool ñoo ma gënal doomi soxna yi.
Waaw, mais loolu nag, loolu est-ce que amu ci droit? Moom boppam la wax.
Dama ne doomi soxna moom boo ko waxee rek ñëpp nga ci boole. Man de ab ceddo laa, man Serigne Diop mii di waxee yow.
Waaw.
Doomi ceddo laa.
Waaw.
Mais sama maam xam na ne lam nekkoon baaxut, gënut, wóorul, mënu ko fa ñukk ñu raamal doomi soxna yi.
Waaw.
Keroog bi mu jokk ci sëñ Modou Moussa, géttu nagam la yeewi jox ko ko. Sëñ Modou Moussa ne ko bis ni que damaa bëgg nga toog fii ci sama ma def la dong ñu lay siyaar. Mu ne ko def ma dong may ndib siyaar. Gis nga moom war naa xolaat ay kàddoom.
Waaw, mais ba léegi Serigne, dooguma la, mais dafa am ñaari kàddu yoo xam ne moom laa la wax. Dama ne la insécurité ak worma.
Dama ne.
Est-ce que insécurité mooy worma wala worma mooy insécurité?
Dama ne. Dama ne insécurité, sécurité, ci la lépp nekk. Moo ko war ma benn la. Te moom xam na ne bi muy wax waxul ak ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi nga xam ñoom lañ fi indi.
Ah.
Ñu ne ci dëkk bi.
Est-ce que doon li nga xalaat rek?
Waaw.
Dama waaw, dama ne ñooñu ay civil lañ.
Waaw.
Alkaati bi sol teneem taxaw ci mbedd mi, wala alkaati bi sol ma dem toog ca camp ba, kooku civil la.
Waaw. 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 Non, non.
Waaw, kon jeex na.
Mais ñun ñëpp Sénégal, ñun ñëpp ñun ci slogan bi ñuy wax.
Àgg ci ne diglul Diglul ki nga xam moom la doon waxat, mu di Ousmane Sonko, ñëw tontu ko lu leer nañ. Gàddu saw yat la wax, wala sa jaasi wala sa paaka, duñ bàyyi ba ay xeex ak yeneen ak yeneen am. Xanaa ñoom ñu ngi door a xam loolu tey, mais keroog bi ñuy yappar yappar dem fa di toog di sàkku ñaan.
Mais Mais nag Serigne, xaaral, man débat bi foofu du ma ci sori bu baax, mais kaddu yi Ousmane Sonko, kenn ku nekk ni nga ko jàppee, moom daf ne.
Waaw.
Daf ne bu état seetaanee ba civil di fajal boppam, di lijjanti moroom civil, loolu la wax ne loolu moo nekk moo jaaduwul.
Baat boobu moo wërta jug, baatu civil Dama ne Man de man dama ko xam tax man dama ko
Mais ñun ñëpp dañ koy wax, ñun ñëpp xam nañ ko. Xaaral ma jëli kii Serigne te ñëw ba xam yàgg moom nu ngeen def.
Xaaral ñuy jëli ko.
Aca, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi lay ziar bu baax. Ku baax kooku?
Waaye nañ ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Fii benn donga buy wootee Touba rek.
Buy wootee Touba, aca bismillah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Di rafetlu émission bi.
Macha Allah.
Man de li may wax ci kàddu Serigne Cheikh Thioro Mbacké yooyu. Li ma gëm mooy li mu wax. Mënoo koo, dama ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké kenn mënu koo jaxaseeg Baye Fall ba nga ba jaxaseeg Serigne Mountakha. Kàddu yi muy wax nag, man dama cee d'accord. Touba ñàkkum sécurité bu métti moo fi am. Sécurité ak wor ma mënoo ko boole, mënuñu ko jaxas. Chaque jour nga dégg ñuy sàcc bëyi jàmbur ak xari jàmbur di rey ay nit. Léegi ñoom Baye Fall yi ñu leen dénk.
Waaw kay, bëggoon naa koo laaj ndax fi mu fi ni mu ko waxee, ndax doonul ne foofu la bëggoon a jëm seen déet. Bëggoon naa koo laaj waaye malheureusement génn ngir mu gën a waaw.
Dama ne dama ne Man su ma waxee, man su ma doon man bi mu taxee ensemble, bu doon maa fa taxaw di wax sécurité, dinaa wax ba mu jeex te du ma tudd civil. Gis nga mbir mi buñ ko raay raayal, nañ waxante dëgg.
Waaw, mais Modou kii Serigne.
Waaw.
Boo xoolee ñun suñu biir, da ngay toog ba mu yàgg kenn tooñ la nga ne non non, bul ko fajal sa bopp de, ba nga dem ci yoon.
Mais loolu bokkut ak lii.
Baal ma jëli ko ca yoon wa fële. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. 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 Waaw kay, daa mel ni jokkoo bi neexul, dana dellusiwaat. 88 628 19 05, 88 628 19 05 bu ñu ko defee, wala 81 08 bu ñu ci def rek, danañ ci mën a jokkoo ak Serigne Diop.
Léegi li ma ci wax mooy, bi muy wax problème insécurité, mais na wax insécurité, mais bu mu indi civil du yar moroomu civil am. Mais lu tax yéen baat boobu ci jëm bopp duñu assumer ay responsabilité ne lii la wax, mais buñu nee insécurité la wax?
Acca ñu seetiwaat ba xam kële dinañ ko mën a jotam déet. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar.
Waaw kay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ma ne, waxi sëñ Cheikh Thioro yi, damaa bëggoon a xam ji ma dégg la wala day jeneen. Man li ma dégg mooy dara la sëñ Muntaxa waxoon. Ne teewul du yor moroomam, la sëñ Muntaxa waxoon la wax. Waaw, ndax waxi sëñ Muntaxa moom net la ko dafa aay wala déet? Man de loolu laa dégg. La sëñ Muntaxa waxoon, bu fekkee nag daa am jeneen wax, na ngeen na ko tegal ci rajo boobu ñu dégg ko. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf kooku.
Mais li mu wax am na solo de. Indi ko wax ji Cheikh Thioro waxoon ensemble. Dana na ngeen ma ko tegal bu dee am na jeneen wax.
Waaw.
Indi ko wax ji mu tegal ji wax ensemble, tegal ko wax jooju mu dégg ko.
Loolu bu soobee Yàlla Dinañ ko seet incha Allah.
Kii li wax ànd naa ci ak moom. Kii li wax ni ànd naa ci ak moom.
Waaw kay, bu ko defee ñu mën a xam exact, parce que man comme que suivre ma te ni ngeen koy waxee noonu laa koy déggee débat bi. Yéen ngeen wax na, wax na lii, wax na lële, ñii wax na, ñii wax na la, te yéen waa APR moom daa mel ni
Non, buñ ne waa APR de, waa APR waxuñ de.
Mais man yow laa parce que ci yow.
Non, Da nga naan li Cheikh Thioro wax ensemble.
yow laa gis ni ngeen ko gisee. Waaw, maanaam li mu wax ni ngeen ko gisee laa dama ne yéen waa APR ni ngeen ko gisee.
Léegi lan moo tax mu dem tuubi?
Est-ce que doonul leneen la wala liñ ko bëggoon a diaboliser moo dem mu dem?
Est-ce que seetaan nga Est-ce que seetaan nga discours ba mu tenir ca kanamu sëñ ba mu demee?
Ndax tuub la wala waxtaani la? Waaw.
Diglu nga ko la mu wax?
Lu mu fa wax?
Waaw, da nga koy diglu.
Mais est-ce que discours boobu tamit publier nañ ko ba nit ñi yëg ko?
Ah, muy man de TikTok laa ko seetaan ndax man duma ko topp.
Waaw, TikTok moom leneen la. 88 la 628 19 05. Aca kilifa gi continuer. Bu dee am na looy laaj ndax waxtu waa ñuy xool.
Man moom li ma bëggoon a laaj, damay dellusiwaat ci seen parti bi. Serigne.
Waaw.
Seen parti bi lan moo ko tas?
Man de yëgaguma ak tasam.
Ah, parti bi ku nekk jaar nga fenn de.
Déet, man de ba nëgëni maa ngi APR.
Ki nga xamee ni moom lañ joxoñoon.
Muy kan?
Muy Amadou Ba.
Waaw.
Nga xamante ni dafa dëgër ñëpp, ñi tax ñenn ñi mer dem seen yoon. Ñenn ñi nga xamante ni ñoo dëggal kilifa gi daal di ñëw toog ànd ak moom. Mais ñu jékki-jékki rek France moom mu jaar ni seen bos jaar na le, ñeneen ñi jaar na le, ku nekk jaar ci benn côté quoi.
Amadou moo dëgg, moo dëggutoon rek, li mu doon wax daa nekkul dëgg ci moom rek.
Mais bu dëggutoon Lan moo tax ñeneen lan moo tax ñi ci des topp ko?
moom moo génn. Waaye Dama ne waaye ñi kenn ku ne am nga sa choix. Macky Sall bi mu fi nekk président de la République, yor bi bu baax di signé, am na ci ñoo xamante ni gëmuñu ko. Ña ko gëm it, ña ko weddi woon na nga xamante mooy ñi tekkiwu dara ñoo topp Amadou Ba rek. Waaye ñi gëmoon Macky Sall tey lañ ko gën a gëm.
Moom daal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo toog mooy ñi nga xamante ni si daal ñoom ñoo nekk ci yoon.
Ñooy ngor, ñooy gor ñi daal la fi des.
Ñi ci des moom topp fële.
Ah,
Est-ce que doonul ne ñoom dañu xam ne mbir mi du dem, parce que fi nekk nii li problème bi mooy tête de liste.
Comme li doon na ko wax, dama koy indiwaat.
Waaye du seen morom de, bu du demit du seen morom. Ndax
Mais tête de liste boo xamante ne si ci ay audio rek ngay dégg. Tête de liste boo xamante ne si programme bi nga xamante ne si moom lañ jàpp ne moom la war a teg sax kenn gisu ko. Nga wax ne ensemble ña fa nekk loxoom ma nga ca, moom ma ngay wax ak ñoom. Kon ñi nekk ensemble kon matuñu ñoom fi mu nekk nii ba dañuy toog fi ñu toog, luñ bëgg a wax dañ leen koy dicter ñu koy wax mbaa ñu koy def.
Ma wax la benn affaire. Gis nga rajo bii nga toog di animé. Am na ñu topp seen ginnaaw ñoo xamante ni si yow rek la ñuy déglu. Te dàqoo leen ko.
Loolu leer na.
Loo gis nekk dafa am kilifa.
Mais bokkul nag.
Waaw, d'accord. Le président def assemblée. Nekk député, nekk président assemblée. Ñoom ci seen jëmmi bopp. Jàpp naa ne ci yoon woowu mu jaaroon rek la leen di teg. Nit loo amul kilifa, koo amul kilifa baaxul. Ndéem te mën nañ. Ndéem te mën nañ la ñuy def mooy seen kilifa.
Ah.
Ma ne ndéem te mën nañ la ñuy def.
Waaw.
Président mooy seen kilifa. Te moo leen fa yóbbu.
Man li ma jaaxal daal mooy ñàkk nit ñi mën a xam ci moom lenn. Man loolu daal man moom mooy sama problème, parce que man président, wax dëgg Yàlla, man képp ku fi nekk président, ma ànd ak yow, ma ñàkk ànd ak yow laa ci yemale. Man sax bëriwut lu may ànd. Li may ànd mooy boo defee loo xamante ni si leer na ma lii moom c'est à féliciter, ma taxaw ci. Bu fekkee njuumte la, ma wax ko ñëpp dégg ko. Man loolu mënuñu ñëpp xamee. Mais dama ko daan dégg di xool ay jëfam ak et cetera. Mais ma toog ba mu yàgg, man mi nga xamante ni si daanaa suivre di xool ba ci président Senghor bi mu fi jógee, doon naa xam ci moom dara. Abdou Diouf bi mu fi jógee, Abdoulaye Wade bi mu fi jógee, mais Macky Sall man dara laa mënut a xam ci moom. Te yéen mënu leen ñu wax dara lu leer.
Daa jotagul.
Dama bëgg ngeen leeral ñu man.
Daa jotagul rek, waaye bu jotee da nga xam ci moom.
Mais waa PDS nii lañ daan def ak kenn naan daa jotagul, daa jotagul, dina ñëw tey suba, dina ñëw ëllëg.
Déet, bokkul.
Ba tey.
Ba nëgg ni yaa ngi ñuy tëkkale, yaa ngi tëkkale lu bokk ak bokkul.
Waaw, léegi lan moo tax bokku leen ba pare ngeen àndaat ne yéen kaay leen ñu àndandoo liggéey? Ngeen ne bokku leen.
Mais
benn bokkin bi moom moo tax ke da ngeen a xool xam ne jikko yëlëf la xew fële moo xew fee.
Déedéet.
Lan moo leen boole?
Ok, gis nga Karim Wade ak Macky Sall bokkuñ parcours politique. Contexte bii ñu toll tey nga xam ne Karim a nga fee, Macky nga fee, ba tey taxul ñu bokk.
Karim dañ koo toppoon ba génne ko.
Dama ne
kii it dañ koo topp mais jëlee guñ ko.
Kan?
Moom.
Kii daa liggéey ba mandat, yow yaa taxaw fii Daa ñëw xoolal, kii daa ñëw liggéey réew mi.
sànq. Waaw, maanaam dama ne. Waaw.
Jëriñ réew mi ba yëfam jeex, mun leen seen yëf a ngi nii, dem toogi jàpp njàmburam.
Waaw, moom la wax dama ne.
Xam nga lu war?
Waaw.
Ci ñun ñëpp ba ci ñii fi nekk sax di doxal. Mooy buñ toogee ba ci yàgg ñu woo ko laaj ko xalaat. Père, fa yëf yi toll foo xalaat.
Waaw.
Ah, sëriñ ñoo neex. Alaaj Fallou.
Aja, jërëjëf. Xam naa nag waxtu baa ñuy xoj, mais fi may tëjee rek nga xam ne foofu laay tëjee sama benn laaj bi ma dese mooy seen Abdou Mbow bi bokk haute cour de la justice. Ëllëg ñaanuñu ko, mais ëllëg ñu ne dañuy toppi Macky Sall président, ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo. Yéen loolu naka ngeen ko jàngate?
Président yar na waa këram ci dëgg, ci ngor, ci jubal goo xamante ni tey Abdou Mbow bu waree jàkkaarloo Macky Sall, dana jàkkaarloo ak moom.
Waaw, mais ci man anam xam nga nekk sa patron mu jigi nga di ko topp ci da nga fay def dégâts, da ngaa def nii, mais loolu du indi yenn kii ci politique ci parti bi.
Du indi dara. Xam nga tax du indi dara? Ñii fi nekk ñu ngi doon chaque jour ñu doon tuumaal seen patron, seen jaati gi Amadou Ba.
Ñan ñi fi nekk?
Ñii.
Nguur gu bees gi.
Waaw, Ousseynou Assane mii.
Ñi ngi doon tuumaal Amadou Ba.
Chaque jour ñu ne Amadou Ba jubut, chaque jour ñu ne Amadou Ba def na
Mais Amadou Ba nag bañ ko installé ba léegi ñëwaalul assemblée.
Ah.
Déclaration politique bi gis ngeen ko.
Moom kese
Nee nañ daa feebar de.
Nee na daf feebar.
Dama ne boobu kese, boobu kese.
xaaral Bañ ko installé ba léegi man gisuma ko benn yoon assemblée.
Amadou Ba, dama ne benn boobu la ànduma ak moom, mais benn boobu laa ci lañ ko gisul bu mu seesi te daa feebar, loolu ñuy wax dañ ko koy nangu.
Non, bii weesu bi ñuy def haute cour de justice bi ñëwul.
Dama ne est-ce que la ko tëral ci feebar, est-ce que ba na ko ba tey? Feebar nii dana ko def ay weer wala ay at.
Non Wedd moom kay feebar Yàlla na jóg ak jàmm la ba ñëwaat assemblée parce que dañ ko soxla biir assemblée pour mën a plaider.
Waaw kay, Yàlla na jóg ak jàmm rek. Damaa gëm ne Amadou Ba su fekkoon am na lu muy daw, du porter liste dem di laaj baatu réew mi bay nekk député.
Waaw. Non,
te mu leer woon ko ne moom day jàll.
Waaw, mais ba léegi daal diggante Abdou Mbow war a taxaw haute cour de justice jàkkaarloog seeni ministre yi nga xam ne ñoom la àndaloon démb ak Macky Sall mi mu àndaloon.
Loolu moo lay waral ne la démocratie da, loolu moo lay waral ne ñun.